Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 13 ci weeru kor yi ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru mai ci atum 2022. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Gaaw bu nekk nag dees cay tere tere ak wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla may buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikail wa rabba Israfila, a'udu bika min xarri naar wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci mbooloo ngir Yàlla 40 fan yoo xam ne dab na kàbbar bu njëkk ba, dees na ko bindal ñaari dañtalu, dañtalu ci safara ak dañtalu ci ak naafiq. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla lillahi 40 yawman fi jamaatin yudriku takbirata al ula kutibat lahu baraataani, baraatu min an naar wa baraatu min an nifaaq. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 7, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 3. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.